Suñuy jaar jaar daal, ba ñu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Ñu ngi ziyaare Grand Yoff kulluhum, rawatina quartier biñ féete, Aline Sitoé Diatta. Ñu ngi ziyaare délégué chef de quartier, di ziyaare imaamu quartier bi ñëpp, di leen ñaanal jàmm ak xéwal ak fan gudd ak wér gu yaram. Su ko defee, ñu ngi ziyaar kullu Baay Faal bu tàbbi ci tànt bi, di ziyaar ñi ñu jagleel bés bi, def ko hommage ci ñoom, muy Baye Ibrahima Bari ak Baye Abdourahmane Ndiaye ak kullu rijaal bu leen jiitu ci waaru laa ilaha illallah. Ñu ngi lay siyaare, di leen bëggee bu baax, di leen wax ne lii leen sekkoon ak ñoom mooy tudd kalimatu laa ilaha illallah ak leeral ko saa su ne, ci jamono ju ne, ci muy taw, muy naaj, muy guddi, muy bëccëg, ñuy am, ñuy ñàkk, di dundandoo laa ilaha illallah. Ndax kullu rijaal loolu la am ci Cheikh Moussa. Adduna fi jaam ñi war a toog ci jamonoy tey, su fekkee luñ te wax mooy li sikarkat bi di sikar, li mat a wax Maam Bamba wax na ko, li mat a jëf Cheikh Rafal jëf na ko, mais li mat a wane Cheikh Moussa woote na ci. Li mat a wane mooy Yàlla, te ci lañu Cheikh Moussa woo, te looloo de njëlbeenu woote Serigne Touba, parce que moom moo wax ne xam Yàlla, xam fuñ teg yonente ba war na ku ne. Ku leen xamul Yàlla buñ ko xam, yaa Allah. Kon laa ilaha illallah boobu ñu Cheikh Moussa woo, ñu booloo ci. Waxuma ñu teew ci mbooloo, mais ñu booloo ci. Ci lan? Ci laa ilaha illallah bi nga xam ne ba ko Yàlla tuddee daf cee teg waadoo kenn leen ko, laa sharika la, bu leen ca boole dara. Kon laa ilaha illallah faqat la. Jaami àdduna, nit ñi nañ jug dem seeti li mun a defar suñu jikko yi ak suñu xol yi. Yàlla tey jamono ñun loolu moo ñu dese, mooy àdduna bi jug dem xool li mun a defar seen jikko yi ak seen xol yi. Lu wér, ndax julli yàqu na ci jamono, ndax defaratul jàmm. Neexul dégg nag, te mooy dëgg, ndax nit ñee ngi julli bés bu set te bàyyeeguñ fen. Moom nit ñee ngi julli bés bu set te bàyyeeguñ wor. Nit ñee ngi julli bés bu set te bàyyeeguñ kañaan, bàyyiwuñ soor, bàyyiwuñ finise ak naafeq. Te lii ku ci dee, soo dee tabbi naar jaanama ma doo julli. Mooy dëgg bu wér. Mbir mi négocier moo jeex ci àdduna bi. Nañ wax jàng dëgg dëgg lu ay innamal mbar di dem jàng Alxuraan jëriñu fi nit ñi tos. Moom jàngaa nga fi ne jàng téere ba yëg ko, lekk isim yeeg xam aaya yeeg lépp, ne mukk ci biir nekk. Sëy bu tas yaa ko tas, doomu jàmbur du def yaa ko xaati, te bu waxtu jotee ko xutal xutari dugg ca jàkka ja, safara nga jëm. Moom nañ defare xol yi ak jikko yi. Cheikh Moussa loolu la woote. Njàmbe li woote mooy defar xol yi ak jikko yi. Ba Yàlla mooy dëgg sax de. Loolu ngeen def ci ñun, defu leen ci ñun jullee koor, defu leen ci ñun ay xasida ak ngàppati mbooloo yi. Loolu defarul. Grand Yoff laa wax, képp ku fi tàgg soo waxul nit ñi àqiqa, loo fi mun a wax waxul dëgg bu wér. Dëkk bu am xam nga ne 445 baat, yow ñooñu dem nga ne sariya dina leen jubal. Moo wér. Ñun ci municipal bi lañ ne 445 baat, dëkk bu ko am laa wax, est-ce que sariya dina leen?
Duggee fu war a jóg. Mooy dëgg. Baay Faal xam-xam la ak leer, fulla ak fayda, dëgg ak njëriñ, ndimbal ak yërmande la. Du folklore ak jaay ko rek ak wajane, loolu tuut Baay Faal bu wér. Kon nañ wuti ci laa ilaha illallah, parce que Serigne Touba ko wax: fa kayfa yansala boo fàttee aw yu xaasu suyraa li nga xam ne xalaqa moo tax Yàlla bind la sawaraaka melal la. Ñu ne ko lan? Mu ne sikrullahi akbar. Kon képp ku fàtte tudd Yàlla gi tax Yàlla bind la te melal la ci tànk, loxo, nopp, bakkan, baat, bët, gémmiñ, barke laa ilaha illallah, yow dof nga buy foor. Mooy dëgg. Ñun Cheikh Moussa ci lim ñu woon daf ñoo biir jéggi na leen, biir nañu ni laa ilaha illallah, képp ku ko ñàkk safara nga jëm. Seen yaram tanminil xulub bi zikrillah, jàpp leen ci tudd Yàlla. Ñu ne ak lan? Mu ne allah bi zikrillah laa tanminil xulub. Lépp lu waay téye du tudd Yàlla, sa xol du set. Kon julli setalul xol, koor setalul xol, nataasaka setalul xol, jàng Alxuraan setalul xol. Maam nañ wax jàmm lii setal seen xol yi këni laa ilaaha illallaah bi nit ñi ñàkkal fayda te doyadal ko, tuutal ko, def ko muy lu labalaana laa wax. Loolu jullit bu ko ñàkk soo dee toppi naari jahannam. Mooy dëgg. Sëriñ Bamba loolu la woote bu wér. Xam Yàlla, xam fa teg yonent ba, war na ku ne. Ku leen xamul, Yàlla bu mën a xam fa Yàlla ba maa ko wax. Loolu Sëriñ Tuubaa ko wax, te loolu question la ci murit yi. Képp ku ne murit, Bamba moo ne xam Yàlla, xam fu mu teg yonent ba, war na ku ne. Ku leen xamul, Yàlla buñ la xam fa Yàlla. Sëriñ Tuubaa ko wax de. Kan mooy Yàlla? Kan mooy yonent bi? Waaw, nu ko suñu góor ga waxee woon: ku ma jox sa bopp te ba maa sa bopp, danaa àggale ci Yàlla ba nga xam ba nga yëg ca tur wa, ca melo wa, ca maqaama ba, ca jëmm ji. Seex Musaa ko wax. Kon ku Yàlla, ku yonent bi, ku leerul xamoo fu la Sëriñ Tuubaa féete. Mooy dëgg. Moo tax mu ne gumba ba gumba jeex, gumba ci di xool nii sa bët yi yow te gisoo mooy wax ju jeex. Yàlla lu am gis-gis bu leer yu bëti xool ak yu kanam. Kon gis-gis bu leer mooy fépp foo xool janoog sa borom. Fa kullu man ra'a siwa laahi ahad fi ay shay'in fa huwa murtadun jiha. Fa kullu man ra'a, lépp lu waay xool si wàllaay ak lu mun di doon aadul, war nga cee gis kenn Yàlla moo fi ne. Moo tax xoolal ba ci ñi ne xëccoo adduna bi, te Serigne Touba doon la ko wax démb ne la adduna bi métti la, te métti tàyyee koy xëccoo. Barke Serigne Touba, ahlu Cheikh Moussa, yéen leen jaamu Yàlla yi maam yaram Cheikh Moussa di seen dëkk ci àdduna. Barke laa ilaha illallah. Ñoo ngi bugg a mel ni lu di jënd glace sax di daj ay photo di wér. Nañ ko lax saay jaayante ko. Jàmm ñoo leen war a dimbali de. Tàbbi nañ safara yàgg na, nañ leen jëli ji bu wér, parce que ñun ndimbalu jàmm ñu leen ci àdduna. Mooy dëgg. Lépp lu ñuy def ñoo leen ko dàq, ñoo leen dàq poor, dàq leen sañse, dàq leen liggéey, dàq leen lépp. Kon dàq leen ci laa ilaha illallah, nañ leen ko rukk ñu déglu. Mooy dëgg bu wér, parce que suñ dimbaliwul jàmm jàmm li waa ji di naan lugukatu jaam, jaan bu gisee bu jaan mat mu koy seetaan ba mu dee, jaan ba reetu ko, yaa ko rey. Waaw, te mooy dëgg. Amul sonn, amul tay ci laa ilaha illallah, amul xaddi, amul bàyyi bu wér, parce que Cheikh Moussa da ko wax te ba koy woote daal benn nit la woon ca pàccoli, kenn raxu ko woon. Barke Cheikh Rafal, ñi naan dof na, ñi naan torox na, ñi naan du am dara, ñi naan déggal la muy wax, ñi naan naax na.
Soxna dëddu ko, ay doom dëddu ko, ay mbokk dëddu ko, askan dëddu ko. Barke Seex Rafal bu wér. Waaye mu toog ci lan laa fas juddoo tansu wal xamaru fas juddoo lillah. Cheikh Moussa ci lillaahi la sujjootoon bu wér. Moo doonoon mbokkam, doonoon xaritam, doonoon wéetalam ci fu mu mun di ne. Te ñun ñoo dellu wéetali si waat Cheikh Moussa ci lan? Ci laa ilaha illallah gi woote bu wér. Te na ko Serigne Touba woote woon, na ko yeesal, moo ko gën a leer. Kaay ma xamal leen Yàlla, ngeen jaamu Yàlla, ma jaamu Yàlla. Ku njëkk a dee, Yàlla fay la. Njax ne ñu xamal ne diggante sëriñ ak taalibe du buur ak jaam moo am bu wér. Kenn du la gën ndey ak baay ak askan ak juddu, mooy li fi ne. Parce que loolu lañ jàppee sëriñ mooy sukuraat wee joxe addiya dana baax nga xëy dem sa yoon. Loolu du diggante sëriñ ak taalibe moo wér. Jërëjëf Sëriñ Tuubaa bu dul jeex du diggante sëriñ ak taalibe. Fexeel Sëriñ Tuubaa ni la jërëjëf, jërëjëf Sëriñ Bamba moo ëpp njëriñ ci yow sa jërëjëf Sëriñ Tuubaa yow. Mooy dëgg bu wér, parce que loolu la Bamba wax. Murid bi gëm Sëriñ Tuubaa mooy ki def li Sëriñ Bamba wax. Li anna man xadiman cheikhan mursida fa seyhoo huwa seytaanu ay su xasada. Sëriñ boo jox sa bopp ren ba déwén te àggalewu la ci Yàlla, war na la fii, war na la fa ngeen jëm, sa seytaane la. Sëriñ Tuubaa ko wax te muy dëgg bu wér. Dellu ne la nit ku amul boppam mel ni mbaam moo jàpp tekk ko saret sëf ko wurus. Sëriñ Bamba ne ne kooku xamul valeur bañ ko teg, diisaay wa rek la yëg. Te moo fi ne tey sol borom yoore lex guddal dox ne xajul tubaab te xamoo fu la Sëñ Tuubaa féete. Bamba du ay modèle, motu la wala du motu boo kii gaay di def solo yére wajajajaja Sëriñ Tuubaa. Déedéet, Sëriñ Bamba référence la. Fan lañ war a royee Sëriñ Tuubaa? Demal la may wax ca xasidaam ba: isil muridu laa yuridu abadan tariqa ridaa rahmaanu ay su xasada. Murid fu mu toll la war a doon sàkkutee fa mu koy xante woo di ko xenc ci fu mu mën a toog, mooy mu lijjanti ngërmandey boromam ba am ko. Su ko amoon motu. Kon Sëriñ Tuubaa ci lim ñu woo, lii la Cheikh Moussa dëggal, muy xam Yàlla, àgg ci Yàlla, gis Yàlla borom jaam yi. Te loolu la moom it woote, te loolu la Cheikh Tidiane dëggal, loolu la Limaamu Laay dëggal bu wér. Moom moo ne raaytu, gis naa, rabbi sama borom fi suuratu sabbi, ci jëmmi waxambaane. Nañ ko dégg. Raaytu, gis naa, rabbi sama borom fii fa mu nekk suurati, ci jëmm ja nga xam ne sabbi, loolu la ñu wooye waxambaane. Dellu woo Alim mu ñëw, gëmal sa ñaari bët mu gëm. Yaa Alim, yow Alim, xul na nga wax laa ilaha illallah. Alim gëm wax ñaari bëtam ya laa ilaha illallah, xippi xool ne raaytu, gis naa, rabbi sama borom fi ay ne qalbi, sama bëtu xoole saayiratan ba feeñ ci sama bëtu bopp kamaayu saayidu. Loolu maa tatal ak naasi na Yàlla nekkee suufu juróom-ñaar sax teg naa ci bët. Xanaa du saa ne nga weti bu wér. Seen Bamba ne yaaral xafaaya fi ay ne qalbi saayiratan, gis naa Yàlla ca sama bëti bopp ya faa daj. Bàyyi Ñas ne maa de Yàlla, maa de yeneen, maa de Seex Tijaan, ndaw lu jaaxal kuréel masul ne ko weti.
Moo tax jaam yi war a am fuñ dellu toog. Adduna bi tey boo toogee, Yàlla soo ko dee wax nit ñi di la daw. Bu wér. Yàlla nee na, yonent bi ne, ñu ne dafa bëgg a dof jamono ji ci Yàlla, Yàlla yi la dugg. Kii daal li mu de wax nag kenn comprendre. Nee na nag julli du jaamu Yàlla, woor du jaamu Yàlla, natt asaka du jaamu Yàlla, jàng Alxuraan du jaamu Yàlla, takk sëy du jaamu Yàlla, sangu farata du jaamu Yàlla. Te lii dara du ci jaamu Yàlla yëpp. Mooy dëgg. Ba jaamu Yàlla di am, Alxuraan wàccut. Ba jaamu Yàlla di am, julli amut, koor amut, natt asaka amut. Bu wér wér. Wa man yabtaghi xayra islaamu diinan falam yuqbal minhu fa huwa fil aaxirati minal xaasiriin. Xanaa du waxu Yàlla? Képp koo xam ne nii bis la ci indi loolu islam, da nga perte ba bokk ci way perte. Ana lan moo di islam? Islam du yàqu, te julli dana yàqu laa wax. Julli am na sujoodu qabla, am sujoodu ba'da, bu yàqoo avant ak bu yàqoo après. Nañ ko weddi. Moo am te defal kenn def bu wér. Yow xoolal ci leen, yow ajuma jee laa de dox fii si secteur bii ba taseeg ñu julli ji ba dem dëpp bokk seen jàkk, kenn jóg ba basaala xaw ma lu mu doon. Kenn ka la mu de wax ma ne ba xam ma mu ne la yow de xaw ma Modou Lo Siteu xaw ma lan ak lan. Ma xool leen ne ñii jumaa lañ jóge wala fa lañ baw. Waxtaan la làmb ja ba ne saay romb boy boy, ma ne xam nga ne ñii tàbbi nañ safara yàgg na. Waa ji ma dana réer ne ma baat ma ne ko waaw. Mais yow nga dem ne jaamu nga Yàlla ba wàññeeku dikk ñëw, munoo waxtaanee Yàlla sax diiraa yow fa nga jóge ba fa nga jëm. Nga lay wax ci mbirum àdduna, di wax ci lu la dul jëriñ, di wax ci loo amul xam-xam. Moo am te ñu ne la julli, inna salaata tanhaa anil fahsaa'i wal munkar walakin wala zikrullaahi akbar. Julli day fekk luñ sib ak ñaawteef, waaye tudd Yàllaa ko gën. Li Yàlla wax foofu, naka la ko jaam di def? Lu tax yow mi de julli doo ba fen? Kon defaru la. Lu tax yow mi de julli doo ba wor? Kon defaru la. Doo ba kañaan, boo goree, munoo ba naafeq. Te li gën a dee ci nit ñi nag mooy suñ toogee ba da wax nga déglu leen foog ne ñii ñu ngay wax xam-xam. Waxuñ la dul waa ji de li muy wax métti na lool, waaye dëgg la, waaye dëgg daa neexul. Sëñ, est-ce que dëgg dina naqari ku gëm Yàlla? Ki toog ne dëgg neexul, na laaj boppam moom, est-ce que dëgg dina war nay naqari ku gëm Yàlla? Dëgg la, waaye dëgg neexul. Fen buy defar moo gën dëgg buy yàq. Ku ko wax naafeq la. Fen la la di defar. Yow nga gëm ne jullit nga, waxoo nit ñi, gëm la woo leen dara lu dul fen buy defar moo gën dëgg buy yàq. Yàlla ne la xul waxal, jaa ali dikk ci yow, nga ne ah, mu ne la xaq te muy dëgg nag. Te bàyyi xel ne yow, nga ne ah, mu ne la qulil haqq walaw kaana murran. Waxal dëgg doonte dama lay rey. Yow nga fëlee fee, fen say fen ba bato mënu koo yóbbu, nga ne buy defar moo gën bu yàq. Naka lañ war a gëme ñun? Naka lañ war a toppee kàddu Yàlla ñun? Naka lañ war a dundee kàddu Yàlla ñun? Moo tax foo toog naan la suñu mag ñi ak ñoo baaxoon, ñi fi des nag laay laaj, baax nañ wala baaxul? Suñu mag ñi fi jot a jaar kenn la, yow laa wax, baax nga wala baaxoo ko? Mucc nga wala mucc ko? Est-ce que mucc nga sax yow? Mooy dëgg. Te ci loolu la nit ñi toog La fa nit di def lan? Fu dimbalante amatul, lan la fa doomu aadama ak doomu aadama mën a deflante? Tey ki la gën a mën a yàq moo gën a bokk ak yow deret. Ci liñ wax, ma ne kooku du mbokk, kooku ki nga taseel la. Ki nga dajeel ci papa ak yaay bokkut ak ki nga bokkal. Wëril kan nga bokkal yow. Nit na dem wëri kan la bokkal. Yow yaay bokk ak nit ci li nga wax ne moom nga bokkal ndey ak baay, seen jikko yi méngoowul, seen bëgg méngoowul, fas sax jubóowoo leen. Waaw waaw, gis koo xam ne yaa ngi dajeeg moom ci leeru Yàlla te moom nga bokkal, mën na dimbalante ak yow, mën na la suturaal, mën na la yiir, mën na la yaatal, mën na bokk ak yow moom lim am suba ba ngoon, guddeeg bëccëg. Foo fekk ñu ne wax lu yàq ñaaw ci yow, mu tayeru woon. Kooku nga bokkal soo goree. Mais kee da ngeen daje ci jëm rek. Moo bu wér. Léegi nga wax yenn saa yi social, social, ma ne social tos amu fi. Ñaata nit a fi dee CTO ngir ñàkk lu leen faj? Maa ko wax ci kaw àdduna wërngal këpp. Ñaata nit a fi dee laa wax ci hôpital yi ngir ñàkk zaay buñ leen fayalee ñu faju? Moo am. Parce que mënatuñ dimbalante. Suñ demee ba gëm ne ay jullit lañ, wóolu wanteetuñ, nañ xool li dugg ci suñu biir lan la. Nañ xool li tàbbi ci suñu xol yi te warul ànd ak ñun lan la. Lu tax nit war a soxor lan? Maam, te àdduna bi lii la yàqu ci ñoom te sëriñ si waxuñ leen ko. Fenkat du jege Sëriñ Tuuba, mooy dëgg. Te sëriñ si fi def fenkat lañ ndax ñoo ngay fen dongo yi. Kulil haq walaw kaana la, dëgg la. Parce que ki la topp nam la gëmee, gëmeewu ko ndeyam, gëmeewu ko baay, te mënoo koo jox dëgg, yow fenkat nga. Parce que Sëriñ Bamba ko bind li anna man qadiman cheikhal mursida fa seexoo seytaan ay su xasana. Sëriñ bu waay joxoon boppam ren ba déwén te mënu koy àggale la wax ci Yàlla, war na ko fii, war ko fa ñu jëm. Seytaaneem la, seytaaneefu bopp boo gis nag say fenkat yi bopp la. Moo am. Parce que neexalante bi moo fi bëri. Diwal may may wala ma koy wax dëgg, wala su ma ko waxee dëgg, la ma daan am ci moom dootuma ko am. Wëri Cheikh Moussa mu defar la. Waaw waaw. Bu boobaa ka ca toog ak ka ca toogul, foo leen fekk, redressé leen ci laa ilaha illallah. Mètre duñ ko poussé parce que yaay seen borom. Wér. Moo tax nit war a wut li nga xam ne nii moo koy muccal fii, muccal ko fa jëm. Nit war a wut li nga xam ne nii moo koy defar fii, defaral ko ëllëg fa jëm. Nañ xool maam réew mi tey ni jaam ñi di doxee saahiratan wa baatinan. Am amoon saay rek leen toog ne ñi dañuy xëy 6 heures du matin de dang dangi de dang dangi, ñii ba 23 heures, ñii ba minuit, ñu ne këlëb dee. Soo nelawee xamoo góor nga, xamoo jigéen, xamoo mag nga, xamoo ndaw nga, xamoo kilifa diine nga, xamoo chef religieux nga, xamoo xalifa général nga, xamoo ndëppkat nga wala loo doon, loo si xam nelawal ko. Ku fi nelaw laa wax, ndax danga xam góor nga wala jigéen? Danga xam ndax yow yaay président yow? Kon nit na dellu wéetal boppam, dellu ci rukkusu man a kan, laaj boppam moom la kan. Man maay kan? Ça ne veut pas dire que ne Yow yaay doomu diw ak diw, ci yax bu rëy nga bokk. Waa ji ne la ku lay jaay yax bu rëy, xaar ko seeraas fa la ñuy peesee nag yi. Kon xam sa bopp ko fan la ko doomu aadama war a fekki? Kon nit fan la war a xamante boppam? Yàlla na la isa su la dikkalee jaa leer ko nasrullahi te mu ñëw tijji la ci wal fatoo ba nga am dégg wala ay te ci ngay mën a gis xannaas la ñuy woowee ne yadxuluuna fi mu ko dugal fii loolu fa mu nekk diini foofu ngay fekk diine Yàlla afwaajan mbooloo ko wër fa sabi dañuy sabal bi amri rabbika ñoom ñooy sant seen borom. Xoolal sa jëmm ji li la woon tànk, loxo, nopp, bakkan, baat, bët, gémmiñ, yax, yàpp, yokku, sidit, det, deret, et cetera, et cetera. Mu ne la fa sabi yooyu dañuy sabal bi amri rabbika ñooy sant seen borom wastaghfiru yooyu la Yàlla war a jéggal yan parce que yaa ngi dox ñu ne la hey bu dee gis lu aram làmmiñ ñu koy tudd, nopp koy dégg, tànkay dox dem fa. Yow doo xëlu sax dellu tuuti laaj ne tànk lu koy dox loo, loxo lu koy jàpp loo, nopp lu koy dégg loo, bët lu koy gis loo. Moo am bu wér parce que nit am na làmmiñ te waxul. Muuma bi boo ne ko salaamaaleykum mu ne la am na làmmiñ na wax. Tër bi bu la joxee ginnaaw takkal ay micro déggu la ana dégg secret la la nga dégg secret la waaye lay nopp mun na def fàng nga jël moom ci biti waaye dégg loo ko laal moo am. Nit ki toog fi ba si yàgg ñu ne la AVC na, ñu ne la paralysé na, ñu ne la mënatul dox, mu yor ay ñaari tànk te doxul. Ana secret dox fu ñu koy fekk? Yii la ñu Cheikh Moussa defal ci bëgg mu gën a yaatu ndax tant bi li ko wër ba ki soobu dégg soo ko joxoon micro mu yaatu ci Yàlla ba nga xeeb li nga jëkk a dégg ndax la Serigne Touba daan yoree la ñu Cheikh Moussa yoree. Bamba daan yoree dóor baatin la lay jóor est-ce que Bamba Mbàkke mooy góor? Kon la Serigne Touba doon yore loolu la Cheikh Moussa def ci ñu toog ci tant bi bu wér. Dafa yombul nag ci jamono dañ koy diingatee nu ne mooy la Yeesu doon wax: heureux ceux qui ont le cœur pur, car ils verront Dieu. Képp kuñ fóot sa xol boom set wér foo tourné gis Yàlla. Serigne Touba ni man tara rabbahu saati axlisi yara rabbahu saati axlisi. Kuñ fóot sa xol boom set wér nga jëloo sa borom ba mu leer la. Kon kay daa mel ni kii la dégg séeréer soo soxlaa bëy dañ naan ko atam bambe. Boo demee ci français bi soxla bëy dañ naan ko amène-moi une chèvre. Kono bëy di ñëw ne ko ama bëy tubaab nga ne ko bëy mu ne la yaa ko wax, nga ne ko bëy mu ne la qu'est-ce que c'est bëy? Waaw, nga ne ko chèvre ca langue ba mu dégg soo ko waxee mu indi la ko lépp su tasee melokaanu bëy ak i béjjénam dong lay indi waaye tur yi koy woowe mun nay wutee mun nay bañ a méngoo ci langue waaye su melokaan ba jëmu te teewee lenn lay doon. Secret boobu nag la ñu Cheikh Moussa woo mooy ki xëy di tudd dépasse ci lamiñ te amu ko ci poosam, mooy ki toog di tudd ceeb te tiimul bool ba du suur. Kon ñu ngi siyaare ñëpp di siyaar Baye Cheikh Oumar Ndiour Amadou Diallo laay di ñaan doole laa ilaha illallah barke Cheikh Moussa kattanam fanam mu gudd ak wér gu yaram ak kullu atu Cheikh Moussa bu wér ndax ñoom ñoo yar rijaalullahi ci laa ilaha illallah. Ndax ku ne xam ne Grand Yoff ni mel, ku ne xam ne ni Pikine mel, ku ne xam ne Guédiawaye mel, Yeumbeul na mel, Kër Masar na mel, Doon ay ndaw, talu looy sàcc, talu looy fen, talu looy wor, talu looy wuru, talu looy agressé, te jaam yi ko def li ci leen ëpp la sañ-sañ, gënuñ la ñeme dee. Ki way sa dund gi ci loolu ba retraité la, teg la ci xadaratu laa ilaha illallah. Kon yow góor Yàlla boobu, muñ war na dee ci sa dund gi. Baay Faal, loolu ñun ñoo ko moom. Muy pays rijaalu laay, muñ la te Yàlla tax. Inna laa maa saabiriin. Wér góor Yàlla waru seexlu, góor Yàlla du seexlu dara, góor Yàlla waru potu dara, parce que moo war a defar. Moo tax sëñ Bamba ne damay may ku ma bañ, di woo ku ma fañ, di neexal safoo kii nga xam ne nii man dama laa soob, ku dul koy mooy boromam. Kooku di góor Yàlla. Kon nu ngi ziar di màggal rijaal yëpp, di yeesluwaat, di delloo kàddu gi bàyyi Cheikh Bara, sunu jëmm, sunu sang, sunu lépp. Ñu ngi yeeslu bu baax a baax a baax, di wax ne waaxiru dawaana.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.